Ana lan moo xew lala? Ñu àdduna dafa dox, ñu ñëpp ñu maanaam jàmmarloog benn feebar boo xam ni ëlëm na àdduna bi ba mu daj, ñu tuddee ko Covid 19. Askan wu ne di organiser wu pour noo def ak moom pour mën koo xeex. Waa réewum Sénégal ni ñun kat sunu doole daa bariwul, nanu boole sunu déem ak sunu di nu koy wax ndimb, kenn ku ne jël la nga am def ci gafa gi xam ne ñoo ko bokk, ñu xool naka la ñuy xeexee sunu feebar bu ni mel. Waaye nag ñu jàpp ni lu ni mel am na ñoo xam ne ñoo ko war a saytu. Ñu jël alal jooju dégtal leen ko ni leen fexe leen ba maam feebar bii daal bu mu gañee Sénégal. Ñooña ay rapport wane ni alal jël leen joxoon ngir ñu saytu lu ni mel, ñoom dañ ko luubal, maam dañ koo yemale ci seen bopp. Te rapport yooyu du ñu fi toog ñoo ko commandé woon de, ñoom ñi xam ni ñoo ko woote woon te doon ko doxal di ko saytu, ñooñu ñoo def seeni rapport. Rapport yi wane ni alal ji daa am yoo xam ne dañ koo def ci seen bopp. Waaw, ñu ni Waaw, ñu ni rapport yooyu, képp koo xam ne nii épinglé la, yow da ngaa war a leeral ci yoon.
ñoo defal seen bopp seen rapport.
Néew na la yaa def, dañ ni la rapport bi wane na ni am na ay manquement, ñu bëggoon yow nga di cëslaay. Boo ko mëntoon di jàpp ni yow li la tuumaal yaa ko def. Ndax rapport yi tuddul Abbas Sow mii de. Abbas Sow, c'est un citoyen sénégalais comme maître Abdi, comme Abdinar Ndiaye. Waaye rapport bi tudduma, rapport bi tuddul mbaw mii de. Am na ñenn ci ñun ñu mu tudd. Ñooña sax dañoo dëggal la rapport yi, parce que bu ñëwee ñoom xam nañ ni mbir mi am na lu ci am. Ba ñoom pour seetal seen bopp dañ ni ñoom dañu d'accord nanu, waaye dañu bëgg a sax joxe alal ji ngir ñoom mën a mucc. Loolu daanaka Caution li muy firi mooy lan?
caution.
Man dama jàpp ni gis nga ñooñu caution sa waru leen cee génne, donte yoon da koo waajal. Parce que loolu, Abbas, lu jéggi dayoo la. Maanaam dafa jéggi dayoo, maanaam fait c'est des faits, maanaam ñooñu mënul assumer lu dul ay criminels. Parce que en réalité ñi xam ne ñoo décédé, bu fekkoon maanaam mbir ma jaar na fa mu war a jaar, ñooñu xëy na seen bakkan mënoon naa sauver. Yow ñu jox la alal ci situation bu toll noonu da te li gën a garaaw ci mooy Sénégal dañoo def ay sacrifice. Mooy dañu leen bu ngeen génn yéen.
Bu leen génn.
Seen génn gi dañ koy natt. Am na fu ngeen mën a yem.
Restez chez vous.
Voilà, ak fu ngeen mënta yem. Yow ñu jox la alal jo nga war a saytu nit ñooñu, nga jël alal ja lekk ko yemale ko sa bopp. Waa mais loolu.